Diwaanu Jurbel, di benn xale bu jigéen buy wuyee turu Kaafal, am lu toll ci 24 at. Moom Kaafal moo waaxu ba ca hôpital bu Ndaamaatu, daa di indi benn xale, maanaam liir boo xam ni dafa génn àdduna, daa di am yu mu wax. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy fajkat yi, bi mu egsee moom soxna si, dañoo xool liir bi, xool ko moom ci boppam, xam ne lii am na luñ ciy nëbb. Ci noonee la ñu def daal seeni gëstu, xool ci yaramu xale bi, gis ci ay dagg-dagg ak ay yenn ci yoo xam ne da leen di wan ni carrément ni kii dañ koo faagaagal. Loolee nag daal di egg ci loxol tribunal ba ñu àtte ko foofee ci diwaanu Jurbel, muy mbir mi nga xam ne daal dafa boole rey nit ak wàllum njabar, muy lu doy waar. En tout cas xale bu jigéen bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy docteur yi, mooy sage-femme yi, ñoom ñoo woote ngir alkaati yi ñëw xool lii lu mu doon. Enquête bi nag, li mu wane moom mooy xale bu jigéen bi ci boppam dafa wanoon lor di ko nëbb. Loolee suux na ak moom ba keroog ni mu wasinee. Ci noonee la daal di wasin moom dong, kenn jàppalewu ko. Rax ci dolli, nee nañu dafa rey xale bi, ndax moom ci boppam nangu na ni moom moo xoj xale bi ba xale bi génn àdduna, ci ginnaaw ab l'enquête bi nga xam ni jot nañ koo def. Waaye nag li mu wax rek moom mooy comme moom dafa marié yàggul, nee na doom ji jëkkëram juru ko, looloo tax mu rey xale bu jigéen bi. Waaye nag bi nga xamee ni moo tax mu rey liir bi, bi nga xamee ni nag mbir mi sori na, ci la ñu daal di remonté nag, gis ni mbir mi ndekete dafa am lu ko càmbar ca njalbeen. Kii benn xale bu jigéen la di wuyu ci turu Kaafal. Xam naa ku ci nekk ci yéen mi ngi laaj waa mbir mi nan la demee ba xale bu jigéen bi am jëkkër, rey doom ji, wëlbatiku ni doom ji du doomu jëkkëram, ba tey jii nii ñu ngi ci loxol yoon. Kii xale bu jigéen la boo xam ne dafa toll ay temps, toll ci sëy, amul jëkkër. Ku mu génnal daal lu yàgg tuuti, kooku won ko ginnaaw. Loolee dem nag ba sonal ko ci biir xelam, mu dem ci benn sëriñ. Bi mu demee ci sëriñ bi, sëriñ bi nag mi ngi wuyoo ci turu Ajo, di ab fajkatu cosaan, am lu toll ci 76 at. Ñëw ni ko: "Ah sëñ bi, man de damaa bëggoon jëkkër, ndax ku ma du génnal tuuti rek, du yàgg tuuti mu takk ay bagaasam dem. Wéet naa te fi ne nii sama morom yépp ñu ngi leen di may ay may gu jëkk 1 million, ay 4x4 ak or yeeg yépp, waaye man wax dëgg Yàlla maa ngi ci guddi bu bët setagul, ndax mënumaa fexe ba am borom kër." Sëriñ bi ni ko: "Loolu mën naa nekk. Li ma lay defal, bu ma la ko defalee, waxuma sax ay waxuma jëkkër sax, waaye góor ñi ñooy daw wut si la. Waaye nag su boobaa na nga ràññee bu baax a baax ki nga war a sëyal, ndax lii may def lu am solo la." Femme bi ni ko: "Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, boo ma ko defalee Yàlla moo lay fay." Góor gi ni ko: "Effectivement, ndax yow amoo sama fay, Yàlla moo mën a fay." Soxna si ni ko: "Man daal li ma bëgg rek mooy ak lu mu mënti demee naa am jëkkër, ndax fi ne nii xajatuma ci koñ bi ma nekk. Ku ci nekk mi ngi naan ma looy xaar pour sëy, looy xaar pour sëy. Pression sociale bi sonal na ma, te fi ne nii daal aw fu ma ko jooyee. Man nag dañ maa boole woon ak yow." Sëñ bi ni ko: "Egsi nga, ndax fii daal ku fi mës a jaar, sa morom yi fi jaar, en tout cas ku ci nekk ci ñoom am na jëkkër ba fi ne nii daal ma nga njaboot di sant Yàlla. Yow nag comme say affaire dafa nar a baax, moo tax Yàlla wane la la fi." Moom sëriñ bi ñu waxtaan ba sëriñ bi wax ko ay sarax yu mu war a def, wax ko aussi li mu war a jënd ngir mu defaral ko ay cangat yoo xam ni nee na bu ko sangee, bu ko sangatoo, waxuma la sax benn góor, waaye ay góori góor ñooy daw wut si ko, ku ci nekk ci ñoom dina ko wax waxi sëy. Xale bu jigéen bi nag loolu da doy na ko, ndax bi mu ne ko lan ak lan laay wut, sëriñ bi dañu ko: "Da ngay dem ci marché ba, am na fi ñuy jaayee ay reen ak ay xob. Boo demee foofu nga laajte kàkkataar, ñu jaay la kàkkataar caméléon boo xam ni buñ la ko jaayee dañ koy dëbb, ndax poudre bi lañ soxla. Kàkkataar day soppi jikko, day soppi melokaan. Waaw, baax na. Kon léegi yow su ma la defaralee loolu, dama ciy boolee kàkkataar boobu ma lay wax, waaye nag il faut ñu dem ba ca sëg ya am morceau néew, mooy maanaam cangaayu néew boo xam ni dañ ciy dagg." Soxna si ni ko: "Ah sëriñ bi, loolu de moom dina diis si man." Mu ne ko: "Loolu lépp du garaaw, dinañ ko lijjanti. Pour l'instant daal demal nga wuti sungufu kàkkataar bi ma lay wax." Femme bi daanaka affaire yi diisoon na ci moom lool, ndax day am kersa dem ci marché bi di laaj ay sungufu kàkkataar. Waaye nag bi mu demee ak ba dajee ki nga xam ne moom moo ko mën a wan mbir mi, daal di koy joxoñ benn waa juy jaay foofu ay garab, mu daal di dem. Waa ji ni ko: "Am nañ ko kay, kàkkataar am na fi." Mu daal di jënd, jënd ko, def ko ci mbuusam, jubali kër sëriñ bi, ni ko nag fi ne nii.
Lii bi moo des, morso néew bi, cangaay li. Ah, xale bu jigéen bi ko fi ne nii moom cangaay loolu moom moo daana doon problème bi. Mu ne ko amul benn problème, dinaa dem Baqiya wutal la fa cangaay, mooy maanaam fi ñuy denc doomu aadama yi, wutal la fa cangaay, càngaayu nit, boole ko ak kàkkataar bi. Su ko defee am na lu ma ciy boole nga sangoo ko. Ñu ni waaw. Xale bu jigéen bi toogaat ay temps, sëriñ bi woo ko ni ko mbir mi pare ne, defar naa ko ba pare. Léegi nag nii nga koy defee ak nii, ndax sangat dafa am ak benn boo xam da nga koy diw. Waaye nag ba mu waxee soxna si fi muy diw mbir mi ba noppi, soxna si diw ko ba noppi, mu ne ko nag gis nga semaine bii doo ci génn, di nga am jëkkër, te jëkkër ñi dañuy daw di la wut si, du benn jëkkër wala ñaar, waaye ay jëkkëri jëkkër ñooy ñëw, yow yaa xool ku la ci neex nga def ko sa borom kër. Xale bu jigéen bi moom it d'accord, ni ko waaw, léegi lu ñuy def? Mu ne ko benn rek moo des nag, mooy comme lii diw nga ko ci ba noppi, il faut nga dem wuti góor, góor goo xam ne ngay sëy ak moom, ndax il faut nga sëy ak góor bu mu mën ci doon. Soxna si ko man nee naa la aw ma far, ku ma yàggal tuuti mu dem, aw ma jëkkër, léegi loo bëgg ma def? Sëriñ bi ni ko ah, en tout cas boo sëyu la góor de say mbir dina gën a doy waar. Xale bu jigéen bi moom it tiit, ni ko léegi nu may def? Mu ne ko demal nga wuti góor goo sëyal, dangaa war a sëy góor tappali ko moom, su ko defee lii ma la defal nag mën a sotti. Ah, xale bu jigéen bi ci boppam tiit, ni ko man nag sëñ bi wax dëgg Yàlla xalaat naa ba sama xalaat jeex, waaye xaw ma fan laay wutee góor goo xam ne dinaa tëdd ak moom, te fi ne nii aw ma kenn koo xam ne maa ngi génn ak moom, aw ma kenn koo xam ne yaakaar naa ni mën naa tëdd ak moom, ndax man nii ngay gis ni du ma fokkat. Sëriñ bi ni ko léegi nañ ci waxtaan. Xale ba jigéen ni ko waaw, léegi waxtaan nan lay demee? Mu ni ko moom a jóob de, sëriñ bi am 76 ans, mu ni ko man de na comme na doon góor rek, boo ñëwee man mën naa la koo defaral te doo ma fay dara, ndax normalement da ngaa waroon a fay góor gi la koy defal. Xale bu jigéen bi nag mbir mi gën koo bett, ci la jaaxlee, jaxase na poudre kakataar bi ak càngaay li, nee na mu des nag sëy bi nga xam ni moom la war a sëy góor pour mën a am jëkkër. Xale bu jigéen bi ne ko bu loolu dong bu ñu desee kon ma bàyyi, kon ma toog bañ a am jëkkër moom a gënal. Sëriñ bi ni ko nag loolu day ëpp, li ma lay conseillé daal mooy nga ñëw man ak yow ñu sëy, su ko defee ci biir semaine boobu ay góor yu bari dinañ ñëw song si la, ku ci nekk day bëgg sëy ak yow, ku ci nekk da lay bëgg a takk en tout cas, waaye nag su boobaa na nga ràññee bu baax. Xale bu jigéen bi ni ko léegi man nan laa war a def tey jii boo ma doon conseillé en tant que sama papa? Mu ni ko li ma lay conseillé kay yomb na, comme egsi nga ba fii kay eggale ko rek, am jëkkër ni say morom, am ci teraanga yi, am ci may gu jëkk gi. Ah, xale bu jigéen bi ci boppam amatul fu mu teg tànkam, amatul fu mu jaar, ci la daa di nangoo sëriñ bi yegg ci kawam. Bi sëriñ bi yeggee ci kawam, ci lañ ciy dox tuuti, xale bu jigéen bi nag am na jëkkër waaye da ciy jëlee ëmb, muy kaw téef. Takk nañ ko waaye dafa jël ëmb. 2 semaines affaire yi commencé manifesté wu, muy commencé sentir daal ça ne va pas. Comme jëkkëram consommé gul mariage am, ña ngay dem di dem di dem, xale bu jigéen bi di ko nëbbaale, di ko nëbbaale, di ko nëbbaale ba ni mu wasinee. Ndax ci diggante bi maanaam am na fi jëkkër, maanaam sëy na ak sëriñ bi tuuti, yàggul tuuti, mu commencé sentir ni ëmb na. Ndax jigéen moom quelques semaines rek war naa xam ni am na lu nekk ci moom. Noonu ñu teg ci diir mu am jëkkër. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy procureur bi, biñ ko indilee cas bi ci boppam, xale bu jigéen moom teg nañ ko loxo, nee na nañu tëj ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi giiru dundam, ndax dafa rey nit. Waaye nag 5 at yoo xam ne dañ koy tëj sëriñ bi nga xam ne moom moo ko doon ñaanal ba daal di yegg ci kawam. Tribunal bi nag am na tuuti yërmande si soxna si di Kaafaal, ba 6 atu kaso rek lañ ko tëj yoo xam daf koy tëdd ndax li mu ray liir bi. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi di aajo, 2 atu kaso lañ ko tëj ba noppi daal di koy laaj lu toll ci 100 000 francs ndàmpaay. Liñ koy toppee moom mooy wàllum njabar. Kon sama gaay bi ngi noonu, am jëkkër ndax jar na lii? Ndax soxna si fi ne nii mi ngi ci guddi gu bët setagul, jëkkëram fase na ko, mooy jëkkër jëm doon wut fase na ko, doom jamu ca amoon ak sa digganteem ak sëriñ bi génn na àdduna, looloo waral coow li ba fi ne nii daal soxna sama nga foofee ca ndungu siin. Ma leen ko fiy tegal di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jaajëfal ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf sama gaay.